Waa Sénégal, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm xéwal. Man maa ngi tudd Gustave Emmanuel Faye, di journaliste reporter d'image, di itam jàngalekat ci daara yi gën a kawe ci Thiès. Feebar bi nga xam ne mooy coronavirus daf ma dal, ma teel a jóg, ñu faj ma ba ma wër. Li koy firnde moom mooy lii nga xam ne mooy certificat de guérison bii ñu ma jox gannaaw 2 fan ci weeru août ba ma duggee ci centre traitement bu Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, génn fa ci jàmm 16 fan ci weeru août, muy 14 fan yoo xam ne def naa ko centre traitement bi. Li ma may lool nag mooy li ma teel a jóg, teel a ànd ak professionnel de santé yi nga xam ne Sénégal gàcce ngaalama ñoom, ñu xarañ lañu, ñu mën seen liggéey lañu, ñu ànd ak Pastef lañu, ñu laab xol lañu. Kon nag maa ngi ñaan waa Sénégal yépp ak ñi nga xam ne ñoo fi yeewoo te dégg suñu làkk, suñu kàllaama, moo xam yeneen nationalité yi, ndax si centre traitement yi am na yoon yeneen nationalité yi ma fa fekkante woon. Ñu ngi leen di ñaan ñu charte woo respecter mesures barrières yi, ndax loolu rek moo ñu mun a musal, loolu rek moo mun a briser la chaîne de transmission, cas communautaire yi mun fi dakk. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy fajkat yi mun a am tawféex, Sénégal am tawféex. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal réew mi, di ñaanal njiitu réew mi, di ñaanal waa Sénégal. Yàlla na fi mbas fi jógee.